Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Tey nag moom sama xol dafa sedd moom. Billaay, tey la sama tabaski, tey la sama tabaski. Tey képp koo xam ne tooñ naa la, baal naa la. Képp ku ma tooñ, baal naa la. Képp koo xam ne tooñ naa la, baal naa. Tey la sama tabaski. Man tey laa tabaski, man tey laa kontaan ci yéen. Tey nag gis nga affaire yi, bu ñuy dem ay Ziguinchor, ñu naan ay Sonko gagné na fa, ñuy dem Dakar, non, musuma kontaan parce que xam naa ni saay-saay yi ñuusuñu leen. Mais tey nag lañ ñuus saay-saay yi, tey lañ ñuus saay-saay yi bañ saw seen tànk yi. Tey lañu roof tàngoor Badio Camara ba tuun ngi tàng. Tey laa kontaan ci yéen, chers Sénégalais. Tey nag moom je suis fier de vous vraiment. Yal na Yàlla guddal seen fan, dafa leen jàmm ak salaam. Lan li laa bëgg, peuple day am fulla, peuple day am fayda, peuple dafa am doole, peuple kenn munu attanu nit, attanu ko. Peuple, Yàlla pouvoir am la ko jox, kenn attanul peuple, barke Rasulaay. Moo tax tey nag dama kontaan ci yéen. Tey moom victoire bi moom dama leen di féliciter yéen ñëpp, tout le peuple sénégalais, les dignes patriotes sénégalais. Maa ngi leen di féliciter parce que li laa bëgg. Des fois nag dañuy taakalante suñu biir parce que bëgguñu ko. Dañ ko war a gagner, affaire bi dañ ko war a gagner, sama gars yi, dañ ko war a gagner. Dañu war a nangu victoire bi, dañu war a nangu peuple bi, dañ ko war a récupérer, dañu war a nangu pouvoir bi. Moom moo tax ne tey moom vraiment, képp koo xam ni vraiment mus naa wax lu la metti lu néew rek, yow peuple bi, bu jàppee ko ni nag wéq na doom ja waaye bañu ko. Maanaam dañoo bokk combat bi te bëgguma ñu perte, bëgguma ñu perte. Yéen yéenay suñu espoir, gars yi, yéenay suñu espoir. Boo leen yolomalee rek ñu song leen. Ñun duñ song Macky Sall, yéen la ñuy song parce que yéenay suñu espoir, yéenay espoir ñëpp, surtout ñi nga xam ne dañoo génn réew mi, ñi war a ñëwaat, ñi nekk ci kaso yi, ñëpp ci yéen lañ yaakaar. Billaahi, boo leen leen trahiré rek ñun ñëpp a yàqu. Boo leen ñu trahiré rek yàqu nañ suñu dund yëpp, kon ngeen yàqu ko. Donc yéen la ñu jox suñu espoir, yéen lañ ko jox. Billaahi, yéen la seen Sonko dénk projet bi, ñun yéen lañ dénk suñu liberté, ñun di ñëw ci réew mi, di dugg ak génn, yéen lañ ko dénk. Suñu jàmm ak suñu salaam, yéen lañ ko dénk. Suñu parents yi ñu bàyyi foofu, yéen lañ ko dénk. Yéen dañoo am ci yéen espoir ba man sama papa ak sama yaay yéen laa ko dénk. Dénkuma ko gouvernement, dénkuma ko police, dénkuma ko gendarmerie, yéen laa ko dénk. Ñu ngi ci seeni loxo, dama leen ko dénk, dénk leen peuple bi. Donc boo leen defee yu mel ne taxawaay yi ngeen di taxawee nii day sedd sama xol, awma seen fay. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla def ci yéen jàmm ak salaam. Nii ñu tàmbalee nañ ko continuer direct. Ñeneen ñi seen parrainage yi ñu non ay parrainage yu kasaw kasaw la, ñun sonn ñu ci ñooñu. Ñooñu ay parrainage yu deux poids deux mesures la. Mais Diomaye Faye lañ xam ni parrainage am moom da koo gagné, kenn sàccalu ko ko, triché wut. Kooku moom moo tax it parrainage am ça a pris beaucoup de temps. Ñàkk loonu bajo bi ba mu tooy xep. Badio Camara mi ngi tooy xap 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 xap, près de presque 2 heures de temps ñuy lijjanti parrainage am. Loolu moom rek ko kam, ça montre que lii mooy original parrainage. Yeneen yëpp ay ñooñu moom bëgguma sax jaar seen tur vraiment. Ba ma yeewoo tey gis ay Soham Wardini laa ne ah, ñii moom ñi ngi foo. Kañ la combat bi di tàmbale? Ba ma yeewoo ñu naan ma Soham jaare naag, ma ne ah, xaaral ma tëddaat nelaw. Kañ la combat bi? Moo tax gis ngeen terrain match bi bu mu tàmbalee tambour battant tàng jër, bajo bi tooy xep xep xepaaral. Ma ne lii nag xeex xeex day am ñaq xeex. Mais ñooñu seen yos yooyu moom duma ci may kenn promo nag, duma ci may kenn promo. Mooy caga ju sew soosu noonu di taxawaalu fële ci Conseil constitutionnel, Cour suprême yooyu ak Conseil constitutionnel, aw ma seen jot. Donc les gars, lii laa bëgg ci yéen. Moo tax man leen bu leen suul kenn. Sonko kii mu ñu jox moom mooy Diomaye Faye. Sonko joxoñ nañu Diomaye Faye. Loolu moo tax ma leen doon jàppante ak yéen keroog, ngeen naa ay ku Sonko joxoñ. Man leen yéen xanaa gisu leen Sonko nee na ngeen dem ci Diomaye Faye, mooy Diomaye Faye, Diomaye Faye di moom. Tant que Diomaye Faye jógewu fi, amuñu keneen ku ñuy jàpp. Sonko Diomaye Faye la ñu wax, nañu am fulla ak fayda wékku ci Diomaye Faye ne kenn du ko jege, kenn du ko laal. Barke alxuraan, ñoo leen gën a feebar, ñoo leen gën a siburu yéen, ñoo leen gën a siburu yéen. Yaa cour Conseil constitutionnel, ñoo leen gën a siburu foofu. Dofu leen jën a jàpp leen yéen. Bu dee seen ndey yéen rek lañ fi jur, ngeen di def lu leen neex ci réew mi, di ngeen xam ni ñoo leen yéen ñoo bokk réew mi. Foog ne mun ngaa nekk di fooyee réew mi, foog ñu leen di teg pression. Ñoom ay paa yi ñàkk fayda lañ, ay nitu safara lañ.
Foog ñu teg sa nday pression bu tàng jër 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 jër, wan leen ni amuñu luñ ci bañ, suñu bakkan lañ ci teg. Mu ngeen fee nekk 12 ans, lekk nday alalu réew mi ba pare naan da ngeen fii jéem a toogaat rek ay seen caga ju bon jeeg 60 ans jëm kaw. Kon nag gars yi, maa leen di sant di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na, macha Allah, barka rasulaay. Taxawaay bi am na solo, taxawaay bi rafet na. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Jomaay jàmbaar fàq tëdd la, kenn munu ko defal rëbb dëmm, kenn munu ko jàpp. Jomaay yaatu na, Jomaay dal na, Jomaay tey na. Nee naa leen bu ma xamee Sonko, c'est grâce à Diomaye Faye. Teeyaayam foofu la ma ko wonee, fa la ma wone, fa laa ko njëkk a gisee muy mu ñu dàq Sonko, muy wër ci média yi di wax. Ma dajeeg moom comme ak sama tàngoor, dama ñëw rek commencé ko roof tàngoor, mais teeyaay gu mu teeyee ak nu mu ma dalalee, finalement daf maa gagné. Parce que dama ñëw rek wax bu politique lay wax rek, ma ne ko kan moo fi ñëwati ci ab télé? Voilà, kan moo fi ñëwati? Mu naan ku tudd Sonko. Ma ne ku tudd Sonko lan? Waaye yéen bu la ñu fontoo, yéen politiciens yi sonal ngeen ñu, du yuuxu. Mu def tekk, nga xam ni kii moo am, maanaam am na ay qualité wu njiit. Mu def tekk di déglu. Ma pare, mu ne Mollah, Mollah ndànk rek ma expliqué la ak nu mu dalee. Ndeysaan, daf ma jàpp di ma pikiir, di ma pikiir, di ma pikiir, sama àll gi di res, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Maa rawoon glace, bu ma doon glace seey, bu ma doon dërëm réer. Daf ma assommé ndax xam-xam, ndax nu ma expliqué, daf ma assommé. Daf fii la ma dóor ngàdd keng, sama bopp bi ne kacc wàcc. Ci saa sa laa jël numéro am, ñu commencé di jokkoo. Nga xam ne kii du nit. Man ci laa dalee, ma ne ko sawaay, mu ne ma Sonko, ma ne ko maa njëkk a adhéré. Ma ne ko du yem ci man sax, maa ngi dem jëli waa koñ ba yëpp. Après ci laa jël waa koñ ba yëpp, Hamza Diallo, ma ne ko wool kii, mission baa ngi fii, ñii ñoo nar a sauver Sénégal. Mu ne ma kii, ma ne ko waaw kay. Diomaye Faye commencé, sama waa koñ yëpp la mujj Diomaye Faye mujj di waxal. Kon nag gis ngeen kooku, démb la ma woon boppam. Bu ma xamee Sonko, c'est grâce à lui. Bu ma xamee projet, c'est grâce à lui. Moo tax ma koy sant di ko gërëm, aw ma fayam. Bu mbiri tàngee ba tàng, ñu nekk ci ay affaire Adji Sarr ak wax la wax ju bari joojoon, kenn kese moo nekk Pastef ku ma mës a bind encouragé ma, ne ñi ngi suivre, ñaanal ma, muy Diomaye Faye. Du ma ko mës a fàtte. Billahi, coow li di bëri yëpp, moom c'est la seule personne de tout Pastef koo xam ne bind na ma, wax na ak man, encouragé ma, ñaanal ma nag suñu borom. Moo tax kooku vraiment Diomaye Faye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye Faye. Voilà. Kon ñi dofuñu, dañuy dof doflu. Badio Camara doful, day dof doflu, doful de. Badio nag la tudd, Badio Camara la tudd. Badio, Badio ñaari aala, Badio ñaari aala. Boo jëloon turam boobu jox ko ab nit bu dul sénégalais ni ko liiral, démb am na benn saa ndey bu ma ko jox, am na ko ma doon weranteel fii, sama benn rakk na non Badio la jox Badio, ma ne ko du Badio, Badio lañ bind, BADIO, Badio, kenn mënu ko rafetal. Ñuy werante, ma jël benn ab soxna bu tudd Zara, togolaise, ma ne ko liiral ma lii, mu ne Badio, ma ne ko lii lan la? Du Badio, Badio la, bàyyi duul ak rafetal. Badio Camara, Badio Camara. Léegi nag lu tax baayam tuddee ko Badio, loolu moo xam. Lu tax mu tuddee ko Badio, loolu moom moo xam. Mais en tout cas moom moo fi yor tur boo xam kenn yor ko fi. Badio la, Badio Camara, bu ko kenn rafetal. Baayam bu leen tooñ papam, bindu ci ñaari A, defu ci ñaari D. Badio, BADIO égal Badio. Ñun bu ñuy booy ba léegi noonu la ñuy bindee Badio, BADIO, Badio Camara. Comme day bajo bajolu, ñun ñu won ko ni ñooy sullu. Day bajo bajolu, ñu won ko ni ñun ñooy sullu. Foofu bajo bajaloo, ñu rokkos la sullu gu wow kongu. Da ngay dof dof la yow. Fu bajo di la pax la pexe, sullu dafa koddalul. Fu bajo di la pax la pexe, sullu koddalu fa. Bu sullu koddalee ne keng mat góor yàlla 45, rokkos la ko, di nga xam ne lépp dëgg la. Moo tax bu ñu jógee ngay bajo bajalu, ñu rokkos la sullu gu wow kongu. Moo tax nga nekk nit. Yow dofoo, dina jàpp la yow. Ama xaram paa bu ñàpp sanday bi.